Mohamed Salah laa bëgg ngeen jotal ma ko léegi bala moo yaakaar ne Sadio Mané maanaam ennemi officiel la. Damaa bañ mu def ko ennemi officiel la. Xam nga ñaari programme yi adduna ko xañ tam nga jàppe ko noonu, maanaam Coupe d'Afrique ak Coupe du monde ak yooyu, ba noppi ngeen bokk club Liverpool sëñ bi ngarate ba ñëw dëkkam football gisoo ci biir match bi rek penalty di falax falax jooju. Jot leen ko rek ne ko lii sport quoi, Liverpool waay. En tout cas daal li ma leen mën a waat sëñ bi am mooy olof daal dégg naa mu ne kuy tëru kuy teggee jaay. Sadio Ba kii moo tax ma gëm ko nag. Gars nu mu tuddati, Bamba Dieng booy Jurbel bi moo tax ma gëm ni juyoo am na juyoo. Bamba musta dóor maanaam penalty bu ab gardien topp, da ngay jëm gauche kay mu nagaje ko côté droite ak yooyu. Barki Allah ji bal Sadio Mané dernier penalty bi mu ñëwee ak leel bi arrière wakas tànkum di jor bi waaw om bi dikk ni ko ci xang. Waaw, dama leen di fàttali ne qualifié nañ coupe du monde rek waa Liverpool. Waaye waa Liverpool lay fàttali wallaay, dama leen wax ne qualifié nañ lii coupe du monde, lii coupe du monde jën ñoo jël coupe d'Afrique, ñooy champion d'Afrique. Oh Salah waay, Salah de barki Serigne Bara bi mu taxawee jot kaay damaa yaakaar ne ab daa xewle ab réception, lamp yi daa bëri ci moom. Non booy supporter wàccoon nañu ak équipe bi, lamp yi mel ni ab réception. Salah foo laal ci Salah mu mel ni ku ne Senelec xañ xañ lamp yi. Ah waay, supporter yi, félicitation la supporter des Sénégalais la. Bët yi day mel ni ku ne ci Senelec bi comme réception, lamp yi di ko nagajee di xañ xañ sëñ bi ndeysaan. Ah waay Salah waay, saa Salah kañ lay dem Liverpool moom? Kañ la wax ne lay dem? Incha Allah day topp guddi gi wala day oreel wala waaw yaaram ziar nañ. Maanaam maa leen ziar baax waa groupe Cheikh Abdou Ndougoum Ndougoum famille, mbaa yéen a ngi noos sama xol bi ni mu sedde. Maanaam félicitation supporters yi, maanaam ndam li moom supporters yi la moom wax dëgg Yàlla, ndax Mohamed Salah gis naa ko benn instant boo xam bi mu taxawee daa mel ni ab réception, barki Yàlla fépp di tàkk, lamp yi wër ko mu mel ni sëñ bi ab réception ndeysaan. Sadio Mané nag bu demee ker ba ñëw na ko indaale sëriñ de ay tàndarma ak ay kawas ak njiit laay, ndax xam nga boo ko tee dem Coupe d'Afrique, tee koo dem Coupe du monde ba noppi andiloo ko sëriñ da lay jàppe ennemi de. Merci beaucoup, félicitations les supporters sénégalais là, merci ci la seex ya. Nii de laa ko bëggee woon, waaw nii de laa ko bëggee woon. Neewoon naa la laser daal loo ngeen ci jënd doyut. Waaw saa maanaam Mohamed Salah daal fu mu taxaw na mel ni ab réception rek, lamp yi wër ko mu mel ne ku ne Senelec, nii dong laa ko bëggee woon. Maanaam supporter yi maa leen sant di leen gërëm de. Waaw Cheikh Abdou Ndougoum de bëggoon naa ñëw moom, c'est que tànk bi xawoon am.